As-Samadiyya TV Max. Ci saa si di nga daal di gis application bi.
صلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما. هذه القصيدة العجمية قالها محمد عبد الكريم Samba Diarra Mbaye وهي يمدح شيخه المكي. Cheikh dem na Kongo ba ñëw, dem seeti Gànnaar, nañ leen ko sargal yi teer na wàcc Gànnaar. Cheikh Bamba dem na Kongo ba ñëw, dem seeti Gànnaar, nañ leen ko sargal yi teer na wàcc Gànnaar. Ku xam ta xàmmee taam xel léegi nag na biral ne waa Kajoor Cheikh moom tey réewi Gànnaar. Cheikh day dundal diine, wan leen yoonu Yàlla bu baax, buur Yàlla yóbbu ko may koy may fa Gànnaar. Deful waxul dafa dëkk ak jaamoom li mu am, buur Yàlla taasu ci moom taasaale Gànnaar. Man yërmandeem ji ci jaam yu néew yi doole ci réew mi laa newoon di ko jooy ngir yoonu Gànnaar. Waay gaayi kaay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh, kaawteef la cey jile waay jarfal na Gànnaar. Waay gaayi kaay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh, kaawteef la cey jile waay jarfal na Gànnaar. Ji waay xam Yàlla moo baax moo fi gën jile waay, moo gëm te moo muñ te sooboon seeti Gànnaar. Ba man samay wax su bàngoon waay lu dal milem réew, ba Bamba génn ci ñoom dem sañ ci Gànnaar. Kon naar yaay nanu njéeméer booba nag la ma wax, naar yaa fi gën ndaxte Bamba féete Gànnaar. Naar yaa ni Gànnaar ga maalum xata jóg tukulóor yana wana gongo ñooro fawxa Gànnaar. Naar yaa ni Gànnaar ga maalum xata jóg tukulóor yëpp na wana gongo ñooro fawxa Gànnaar. Wala feni deetawaay Kajoor a gën yile réew, Cheikh Bamba moom ka fa feeñ feeñul fa Gànnaar. Amul fa Ñooro amul feneen ñu faf ne dem, moom naar ki xeeb nit ku ñuul dem raasi Gànnaar. Gisul ku mel naka moom mu seex loxoom ererer tana walaay la wolof bey sangu Gànnaar. Kii moo yilif nit ku ñuul ak nit ku weex bi lee tan, amul fa Ñooro wallahi amul fa Gànnaar. Borom Tuuba amul fa Ñooro wallahi amul fa Gànnaar. Nu gaaw tutëb nag akuk rëy boole koo xamadeeg wolof akuk ndof gu mat bañ faale Gànnaar. Ñoom nag ñu xëy rew sunu reen daj ko gaaw te wolof mooy dof kii bët du ko gis bu doon fa Gànnaar. Ba ñoom dëggal nañu jiitug lii ba daa ko siyaare ngir ga barkem ba day baawaan ba Gànnaar. Te man ku may laaj ku mel ne moom ma wax la ma xam, te loola moo fi lu sax tey sax fa Gànnaar. Bu leen ma jaaxal ku mel ne moom bu leen ma ko laaj, ndax man gisuma ko fii kat ak fa Gànnaar. Maam Samba Jaara May nee na bu leen ma jaaxal ku mel ne borom Tuuba bu leen ma ko laaj, ndax man gisuma ko fii kat ak fa Gànnaar. Amul ci réew yi juróom-ñaar nit ku mel naka moom, diggante luy tukulóor ak naari Gànnaar. Ab soose ab lébu ab xaasonqe kenn du fi moom, waxu mala la ca wàllas réewi Gànnaar.
Bul wax fa Fuuta jële naa wut ku mel naka moom, ndax sangi Fuuta jële ñooy jaami Gànnaar. Ku xam ne Yàlla di buur te gëm ne Ahmadu moo yonen bi, yéen nitu fii ak yéenu Gànnaar, nan xam ne moom ki nu moom nuy jaam yi moo ko sutal ci ay moroomam yi fii ak yaa fa Gànnaar. Ak yaanu xam ni ci dég-dég ak a gis la nu am ci moom ca wàlla ca liikat siiw na Gànnaar. Bu doon garab ci guddaay dig ron, bu doon ci reyaay di xay, bu doon ci weraay di giir fa Gànnaar. Bu doon guy dig di jaan, bu doon daqaar di gu rëy goo xam ne pencam ma bayre penc Gànnaar. Faslun fi ibtidaai amrihi. Maam Samba Jaara Mbay neena ba Seex kawe gaaña cig mbaax ak ci diine ak it mu bëbbaluk tabe fii mu yol ba Gànnaar. Wala fee feexaan bu baax fëliyaat di jooru ca kaw sar xolle yey jib fa xaymay naari Gànnaar. Ngërëm la reddi bu baax ñii naa ka baax ñële naa ko mujji ñaana wallahi malum fa Gànnaar. Mindee fe gis ko ci saaral ay biram na mu mel ci diine ak tabe guy baawaan ba Gànnaar. Wala fe jébbalu xaat ca teele jaari fa moom di jaamu ak di liggéey tay roy na Gànnaar. Hidaayay rot si nag xaalis wurus ak i sër gileema kub sab mu fab jox naari Gànnaar. Jaam ak njëgam ak i mbaam ay fas mu boole ko jox way laaj ndegam fii la mbaa way féete Gànnaar. Bëggul alal bëggulub xaalis lu ñëw mu toxal mu jóg fa moom jëm ca way laaj mbaa ca Gànnaar. Maam Samba Jaara May neena borom Tuuba bëggul alal bëggulub xaalis lu ñëw mu toxal mu jóg fa moom jëm ca way laaj mbaa ca Gànnaar. Wolof ya xam na ko fëlyaat xam na lii tukulóor yëpp xam na lii raw na nag luy naar fa Gànnaar. Baloola weexee turam siiw wër ba réew yi juróom ñaar nit ñi wuti ko muy leeral ba Gànnaar. Ku ñëw mu baaxal mu dem ku gis ku gis ku ko gis mu xam ne kii ab kemam du fii du Gànnaar. Kuy gan fi moom mu dalal mu toog fi moom mu teral muy dem mu jox ko alal lii laaj ko Gànnaar. Kuy gan fi moom mu dalal mu toog fi moom mu teral muy dem mu jox ko alal lii laaj ko Gànnaar. Moom day amal ko amul mu am ba mel ne ku am bu yàgga yàgg ni ki biyaaram fa Gànnaar. Du mer du yokkat du wax moom day kilee ma la jël te am ba noppi di laaj ñépp naar fa Gànnaar. Ndax moom a ñaanul te aayul siisulit sexolul ku ñëw mu baaxal mu mel ne Cheikh fa Gànnaar. Mësula réer abadan féeg raw rawam dafa jub day xam lu féeg raw ba raw way raw fa Gànnaar. Faslun fi fadli ixwaanihi alkiram ala gayrihim bi barakatihi. Maam Samba Jaara Mbay neena jikkoom jikkoy nit ku baax lay doon ngir rekki bokkam ñoo gën ci réew yi juróom ñaar bal ca Gànnaar. Koo gis ci ñoom dafa am xam-xam rafet mën a yor mbooloo ci diine ba mel ni Cheikh fa Gànnaar. Ci baay ba cay maam dañoo baax baax gu mat ni ñu mel fii ci misaal ne walla daymaan fa Gànnaar. Seen ngor gu mat la te seen xam-xam bu mat la te seen njub njub gu mat la te seen way jolli Gànnaar. Ba Bamba feeñee ci ñoom yokkal na leen kawe ci kawe cosaan ba ñu tiim fii ak fa Gànnaar. Maam Samba Jaara Mbay neena ba Bamba feeñee ci ñoom Yokkal na leen kawe ci kawe cosaan ba ñu tiim fi ak fa gànnaar. Ñoom fuukarante nañook waa réew mi tiim nañu leen, ñu fuukarante ginaar far tiim fa gànnaar. Xam leen ni maam maaram doomam yi jël nañu ndam li dee fi fénqoo fi réewu soo daan ba gànnaar. Xam leen ni maam maaram doomam yi jël nañu ndam li dee fi fénqoo fi réewu soo daan ba gànnaar. Ba gaañe seddoo cëru baax booba maam maaram moo jël tëmbeel bi fi réeroon naari gànnaari, mu jox ko doomam Habibullahi Mbakke turam maam Balla Aysata géej gi baaw ba gànnaar. Mu jox ko doomam Muhammad mooma gën fa Kajoor te gën Bawal gën fa Saalum gën fa gànnaar. Buur Yàlla feeñal ko muy ab cheikh di xutbu di xewsu, kooka mooy Bamba mbër mayu ba gànnaar. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuubaa.